Maaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar. Seen xarit la, Abdoulaye Fall. Maa ñëwaat tey di def cours sur anglais wolof. Voilà, tey nag dama génn si biti nii defee fii cours bi si nature bi, moo gën a feex quoi. Voilà, maa ngi fii si Sangalkam. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii. Voilà, tey nag dañuy def cours bi si maanaam nature, lépp lu jëm ci gàncax yeeg garab yeeg, voilà, suuf seeg ndox meeg asamaan si. Voilà, yooyu la ñuy def cours tey. The nature mooy la nature, the nature. Voilà. The rain, the rain mooy la pluie. The rain, la pluie mooy taw bi, taw bi. It is raining, mu ngi taw. It is raining, mu ngi taw. Water, water mooy ndox. Water. I always water my trees mooy chaque jour, bis bu ne dinaa sotti ndox ci samay garab, maanaam bis bu ne dinaa arroser samay garab, parce que water aussi mën naa signifier, to water mën naa signifier arroser, to water. Snow, snow boobu xam naa dëkk tubaab bi la. Snow mooy tekki neige. It is snowing, maanaam mi ngi neige. Wind, wind mooy ngelaw. Wind. There is usually wind before rain, maanaam très souvent balaa muy taw da ngelaw, dañuy gis ngelaw gu bari quoi. There is usually wind before rain. I like farming, I like farming, I like farming, maanaam boobu man damaa bëgg mbay, damaa bëgg lépp lu jëm ci wàllum mbay ak yarum jur yi, daf maa neex, parce que bu dee tubaab bi la, ñoom dañuy englober lépp quoi. Boo nee farming rek, day englober yarum jur yeeg mbay ak lépp, parce que ñoom seen dëkk, seen mbay noonu la, dañ siy boolewaale yarum jur yi. Wala ñoom la ferme la ñuy wax. Voilà, faire les fermiers. Farming, farming donc mooy lépp lu jëm ci wàllum mbay ak yarum jur. The land mooy la terre. The land, suuf si. The land mën naa signifier aussi ground, ground comme suuf si. The sand, suuf si, mais tubaab bi ñoom dañ koy spécifier. Bu ne land boobu mën naa gën a yaatu. Voilà, bu dee ground mën naa nekk sol, sand, sable. Cold, cold maanaam sedd. It is cold on January in Senegal, maanaam bu mois de janvier jotee dafay sedd. It is cold on January in Senegal. Coldness mooy seddaay. Hot, hot. It is hot in September in West Africa, maanaam ba bu mois de septembre jotee fii si Afrique de l'Ouest dafay tàng. Donc hot mooy tàng, heat mooy tàngoor, heat. Weather mooy climat. Weather mën nañu wax aussi climate, climate, weather, yooyu yëpp climat lay nekk. There is a fine weather today. There is a fine weather today, maanaam tey il fait beau temps, tey climat bu neex moo am. Moom la français naan il fait beau temps aujourd'hui. There is a fine weather today. Dust, dust mooy poussière. Dust is bad for our health. Dust is bad for our health, maanaam poussière baaxul sunu santé, poussière baaxul sunu wér-gu-yaram. Health moom mooy wér-gu-yaram. Dust is bad for our health. Forest, forest, forest mooy forêt. Forêt ñëpp xam nañ ko, mooy fu nga xam ne dafa bëri ay garab. You can't see the wood for the trees. You can't see the wood for the trees. Loolu mooy maanaam bu dee français la, mu ngi wax c'est l'arbre qui cache la forêt. Comme ñun, waaw, loolu proverbe la. Comme ñun fii souvent Sénégal, bu problème amee si premier jour yi, maanaam li ñuy yaakaar bu ñu noonu la affaire bi demee. Bu ñu demee ba quelque temps, dañuy gis ni ndekete demeewul noonu. Maanaam li nekkoon suñu kanam ñuy xool loolu, ndekete am na leneen lu mu nëbboon. Loolu français naan c'est l'arbre qui cache la forêt. You can see the wood for the trees. Desert, desert mooy désert. The sky, the sky mooy asamaan. The sky is sometimes blue, sometimes white, sometimes gray. The sky is sometimes blue, sometimes white, sometimes gray, maanaam asamaan si yenn saa yi dafay bleu, yenn saa yi mu weex, yenn saa yi mu doomu taal. Boobu nag bi ma nekkee Bakel, comme ñoom dañuy dund si nature bi, expliqué woon nañu ma couleur boobu bu ci nekk am na lu muy tekki. Maanaam asamaan bu dee dafa bleu, je crois nañ nee nañu woon day waaj a taw. Bu dee dafa weex, donc day waaj a ngelaw la ñu waxoon, waaw, xaw ma daal. Waaw, bu fekkee ni de dafa doomu taal aussi wala mu xonk, boobu poussière lay indi. Voilà, am na nu mu ko expliqué woon daal. The moon, moon, the moon mooy weer wi. Stars mooy étoile. Stars mooy biddéew yi. Ah, stars, biddéew. Comme ñun bu dee Sénégal la fii, comme bu ñu nee Sadio Mané est une star, Sadio Mané comme jàmbaar la si li muy yëngu. Mais de façon générale, star mooy étoile, biddéew. The earth, the earth moom mooy terre, moom mooy suuf si. Suuf.
Suuf si yëpp, maanaam boo jëlee réew yi nekk si àdduna bi yëpp, dañoo considérer que ni ñoom ñëpp ci benn boule la ñu nekk. The earth, loolu yëpp la terre la de façon générale. Planets mooy planètes yi. Planets am na planète Mars, planète Neptune, planète yi bëri nañu. Planets. The earth is round. The earth is round, maanaam suuf si dafa rond. Doomu aadama yëpp fi ñu nekk si suuf si yëpp dafa rond. The earth is round. Donc xam naa balaa muy gën a gudd, ma yemale ko fii bu beneen yoon. Maa ngi leen di ziar baax.